Pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum, ñu ngi ak monsieur Aliou Sène, ñu investir ko fii ci Diourbel, waa Pastef investir ko. Ñu xool ne campagne yi benn semaine rek moo ci des te 21 jours la woon. Ñu bàyyi la nga présenté wu rek, ñu yokk internautes yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waa, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan. Man la Aliou Sène, nekk coordonnateur départemental bu Pastef Diourbel, mais nekk aussi candidat titulaire fii au niveau du département de Diourbel, Pastef investir.
Aca, Pastef investir la, ñu commencé campagne yi depuis dimanche bële, donc une semaine moom moo ci des. Boo ñu doon defal parcours bi, li ngeen jot a liggéey sur le terrain daal.
Waaw, donc li ñu jot a liggéey sur le terrain am na solo, am na solo trop, ndax dafa amoon benn kuréel bu ñuy wax comité électoral départemental, moo fi nekkoon, dajale mbooloo moo xam ne ni ñoom ñoo waroon a xalaat ci programme bi nga xam ne moom dañ ko waroon a def ci campagne bi. Comité boobu nag liggéey na ci liggéey bu mucc ayib, ci la defaree benn planning. Ñun nag dañ doon def planning hebdomadaire, dañ doon def semaine bu nekk ñu def benn programme. Semaine bii nii muy ñaareelu semaine bi aussi ñu def programme. Bis bi njëkk bi muy ci dimanche ba, ubbi woon nañu campagne bi, moom mooy le 27. Ubbi woon nañ campagne bi, dem ci kilifa yi, dem saafonteeg ñoom, nuyu leen. Ba ñu demee nag ba ci ngoon gi, dañu organiser benn caravane bu mag, woowoon ñi 12 communes yëpp fii ci Diourbel, ñu ànd defandoo caravane ba. Donc bañ ci jógee aussi, continuer di dérouler programme bi le 27, le 28, mën naa ne ba le 6. Niñ doon defee mooy dañ doon alterner, maanaam bu ñu nekkee ci biir commune Diourbel, 2 fan buñ ko ci tegaatee, dañuy dem ci communes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir département. Ba ci lañ defee première journée bi, dañu def Paata, dañu def Tooki ak Touré Mbonde. Donc deuxième journée bi aussi ñu def Ndindi ak Ngoye. Troisième journée bi ñu def Ndulo ak Taïba Moutoupha. Quatrième journée bi nag, bi nga xam dañ ko jagleeloon caravane de proximité di démb lañ ko def, ñu def Gadde Escale ak Kër Ngalgu. Donc mu dese ñu, mën naa ne benn commune moom moo ñu dese, mooy Touba Lappé, te incha Allah début de semaine ñun danañu def programme boobu. Bu dee biir Diourbel bi, programme de bi ñu tëraloon mooy caravane de proximité, maanaam dañ doon ànd ci mbooloo, wàcc, dox, jël spécimen yi, wane bulletin bi, ndax bulletin bi mooy li ci gën a am solo. Fi ñu jaar yépp nag, bu fa kilifa nekkee, bu ñuy wax kilifa nag, kilifa diine lay doon ak kilifa aada, dañuy dem aussi saafonteeg ñoom. Am na li ñuy wax ay leader d'opinion, parce que quartier boo dem rek di nga fa am ay leader d'opinion, da nga fa am ay bàjjenu gox, da nga am le chef de quartier, di nga ko am, da nga am ASC nawetaan yi. Donc ñooñu ñëpp ñun dañ leen boole loon sunu programme, dem ci ñoom, saafonteeg ñoom.
Ñu gis ne violence bi bëri na ci campagne yi, ku nekk yaa ngi koy gis sa morom ci parti politique yi nga xam ne ñu ngi wàcc sur le terrain yëpp. Loolu boo ñu doon dikkal ak naka nga gisee violence?
Waaw, man damay wax ne violence fu mu mën a jóge baaxul. Même man bu jógee woon côté bi ma nekk, du ma ko, dama koy ñaawlu, du ma ko mus a rafetlu, di wax ne lii benn moment la, dafay jeex. Violence jaru ko. Yàlla moom noppi na. Li ma daan faral di wax samay élèves rek, bu examen jotee, bu examen di bëgg a jot, ma yor classe examen, dama naan leen liste bi génn na. Ñu ne ma: "Monsieur, lu tax?" Ma ne leen: "Noonu liste bi génn, Yàlla xam ne ñan ñooy jàll, affiché rek moom moo ci des." Donc loolu lay wax aussi candidat yëpp, nañ xam ne Yàlla noppi na. Ñi war a nekk député, bu soobee Yàlla, kenn mënul fexe ba du ñu nekk député. Njaareem dafa xat, Njaareem dëkk bu ndaw la. Ñun ñëpp dañuy toogandoo ci ay bërëb di waxtaan, léeg-léeg dañuy bokk métier bi, di saafonte. Tey ñi nekk dans l'opposition fii ci Njaareem, dama ciy jël ku mel ne sama mag Khadim Gueye, je pense que moom mooy le doyen. Ma fonk ko lool, def ko mag, cëral ko bu baax a baax, te Yàlla def ñaari yoon ànd nañ di dem ci ay élection. Sunu diggante musul ñaaw, te du tey lay ñaaw nag, te du tey lay ñaaw, ndax damay wax ne rek l'adversité, c'est le ton du match.
Bu match bi jeexee, arbitre bi, comme li ñu wax, dafa yëkkati temps additionnel. Bu temps additionnel bi jeexee, jeex na, nit ñi dañuy bokkaan ndey bokk baay. Kon damay wax ne violence bi amul benn camp boo xam ne ni war na mën a d'accord violence di jóge ci moom. Même ci côté Pastef, du ma sant kenn mu yàq ay mbiru jàmbur, parce que daf may permettre aussi ma tontu. Mooy ku ma xam, xam nga ma ci def lu baax, xam nga ma ci wax lu baax, xam nga ma ci dëgg, xam nga ma ci fulla, te xamoo moo ma ci tooñ. Donc comme man du ma tooñ, ñi ma jiite aussi du ma leen yabal ñum ñuy tooñ. Kon loolu damay dalal xelu ñëpp. Donc di delloo si nit ñi à la raison. Sunu dëkk bi ñun ñoo ko moom. Dama ci cité léegi le président Khadim Gueye, mais dama ciy cité waa ñenn ñi nga xam ne xam naa ne ay candidat lañ fi, muy Pape Modou Fall di rakk ci man, di Birane Waaj di rakk ci man, Abdourahmane Fall, maître Gueye ak ñeneen ñi nga xam ne nii tey ñi ngi ci làng gi. Lii dafay jeex incha Allah le 17 à 18 heures, incha Allah lépp dafay jeex, te ñun ñooy bokkaat suñu njaareem di war di mën a xoolante bët ci bët te kenn du rus. Kon damay wax rek ne violence bi amul njariñ ci kii bi. Xët-xët nag mën na am, kenn ku nekk mën nga jël sa leader yëkkati ko, fonk sa leader, waaye du tax nag ñu war a ñaaw. Ndax damay faral di wax ne man mën naa bokk ak nit ñu nekk ci terrain de football, man amuma dàll, moom mu am ñaari peeru dàll, jël benn peeru dàll bi abal, te pourtant sama adversaire lay doon. Dàll yooyu noonu ci laa koy gaañ, moom moomu ma abal dàll yi dama ko ciy gaañ. Bu match bi jeexee, jeex na, dañuy bokkaat ndey bokk baay, dem toog naan suñu ataay waxtaan. Te politique bi du 1er janvier au 31 décembre, kenn du nekk rek ci politique, kenn du nekk ci adversité. Bu lii jeexee, bu soobee Yàlla, dañuy jàll ci leneen, parce que réew mi soxlawul xiiroo, soxlawul ŋaayo.
Ba doon jox benn pourcentage ci li ngeen jot a campagne, ne te am nga confiance que ni mën nga gagné fii ci Diourbel à 80% wala?
Waa, xam nga, man moom damay moytu ay chiffres. Man ab jàngalekat laa, damay joxe ay statistiques ci wàllu économie, ci wàllu développement, ci wàllu yëpp, parce que dama koy jàngale. Mais damay jàpp ne moi je ne suis pas un expert électoral, nekkuma koo xam ne nii tey dafa xereñ ci wàllu saytu ay chiffres ci wàllu. Mais li ma mën a wax daal mooy fépp fu ñu jaar ci biir département bi, nit ñi fësal nañ seen cofeel, nit ñi fësal nañ ne danañu voter incha Allah pour Pastef. Loolu moom lu ñu mën a te am nañ ci yaakaar ne incha Allah au soir du 17 novembre 2024, incha Allah Pastef dafay gagner. En tout cas danañu am la majorité. Na nit ñi dem jëli seeni carte. Loolu nag ñëpp a ci bokk yem, muy Pastef ak muy beneen, ñëpp rek, képp koo xam ne nii da nga waroon a dem jëli sa carte, parce que carte yi nekk préfecture jégg na dayo. Na ñëpp dem jëli seeni carte. Bu ñu jëlee nag seeni carte, incha Allah le jour du vote muy le 17, c'est un devoir citoyen, dafa war kenn ku nekk. Léeg-léeg nga dégg nit mu ne man de dootuma voter, xëy na dafa découragé, mais damay wax ñooñu bu kenn découragé, nañu dem voter ci. Te voter jarul xiiroo, jarul ŋaayo, jarul waxante lu ñaaw. Yi am ci centre de vote yi da koo jarul di xeex di xuloo, ndax léeg-léeg sax da nga xuloo xulool yow sa candidat, boo moytul bu élection yi jeexee ca la lay noppee gis. Kon rek damay wax ne élection yi nañ fexe ñëpp dal dem voter ci jàmm. Ku voter ba pare, demal toog sa kër seetaan sa télévision, demal toog sa kër déglu sa rajo. Su ko defee Yàlla, comme li mu wax, Yàlla moom noppi na, kenn mënul fexe ba ñi war a doon député duñ ko doon. Waaw, ñi war a doon député, bu soobee Yàlla danañu doon ay député. Te adduna bi yemul ci bisu 17 17 17 novembre, dafay continuer. Le 18 day am, le 19 day am, 2025 day ñëw, 2026 incha Allah. Kon jarul ñuy xiiroo, jarul ñuy ŋaayo, et ñu souhaiter que incha Allah Pastef gagné ndam li. Te bu gagné ndam li nag, yaakaar bi nga xam ne nii le président Ousmane Sonko ak ñi doon tànn gis nañ ko ci ñun, man ak Koumba Ndiaye mi nga xam ne moom ñun ñaar la ñu nekk titulaire yi, ak Souleymane Ndiaye bi nga xam ne moom moo nekk sama suppléant, Aminata Diallo Bodian nekk suppléantu Koumba Ndiaye.
Ñun ñëpp ñi ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla may ndam li, te bu ñu mayee ndam li, li taxoon ñu tànn ñu, Yàlla nañ ko motee ca Assemblée nationale. Donc di sant vraiment patriotes yi ci jàpp, di ci profité aussi di remercier alliés yi nga xam ne ni bokk ak ñoom liggéey bi, parce que waa Déthié Fall ñi ngi fi, waa Boubacar Camara ñi ngi fi, waa Aïda Mbodji ñi ngi fi. Donc ñooñu ñëpp ak waa Al Assane Niang, ñoom ñëpp ñi ngi fi, ñoom it ñu jàpp ci liggéey bi. Donc di nuyu aussi sama frère le docteur Saliou Ngom, mooy directeur de la protection des végétaux, moom it ñëw pour jàppale ñu pour ñu am ndam. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.